Mbokku internet Iba Kane TV, ñoo ngi toog ak mon frère Abdou Bakhoum. Samedi bi moom moo ngi waajal coupe du monde bi de. Moom daal vrai supporter la. Xanaa moom Sénégal da ko gis mu jël coupe du monde bi wala day dem ba demi finale, loolu yëpp dinañ si wax dara. Mais Abdou Bakhoum, ziar naa la bu bare bare, di la nuyu.
Ibrahima, maa ngi lay fay. Di la nuyu, di nuyu internet yëpp, di nuyu monde làmb, di nuyu tubaab bi, di nuyu ñi nga xam ne bii rek ñooy waa CNG, di nuyu le bureau ménager ci jiital Bourkhane Wade, di nuyu bu baax staff làmb ñii nga xam ne ñi daal dañu bëgg làmb te di ko suivre. Rawati nag waa Iba Kane TV.
Dëgg la. Sénégal coupe du monde day sori wala quart de finale wala coupe bi nga gis?
Non, xam nga ñun ay joueur mondial la ñu yore.
Joueur mondial.
Ay joueur mondial la ñu yore.
Sadio Mané, Edouard Mendy.
International. Sadio Mané c'est un champion du monde. Di ko ñaanal wér bu baax a baax. Xale yi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom, ñoom ñëpp kenn ku ne ci. Amuñu complexe ak football ak ñi nga xam ne mondialiste lañ.
Dëgg la.
Ñoom parce que dem nañu mondial, demaat mondial. Salah, yaakaar naa Salah quatrième fois ou trois fois. Ñoo ngi dem mondial. Di ñaan Yàlla daal ci kàttanu Yàlla. Xale yi ni ñu def ba gagné Coupe d'Afrique, indi ko fii. Ci kàttanu Yàlla ñu def noonu ba indi ñu coupe du monde, loolu la ñu bëgg.
Loolu la ñu bëgg. Ba fan nga gis équipe bi daal yow, ba fan logiquement, ba fan nga gis équipe bi? Quart de finale?
Waaw, mais Fi kenn mosul yem ci africain yi yegg fa daal.
demi finale.
Nañ ñaan Yàlla yegg fa muy demi finale.
Muy demi finale.
Te bu ñu demee demi finale, ci kàttanu Yàlla lañ dem finale.
Lañ dem finale. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin waay.
Amiin. Siteu Papa Sow suba boo doon teg sa xaalis, si kan ngay teg?
Ah non, xam nga ñun nag duñu amuñu habitude.
Yow doo parieur quoi. Waaw, yow doo parieur, da ngay analyser.
Analyse bi moom mën na nekk.
Waaw.
Comme enfin pour en tant que fondateur de l'écurie, jaar ci làmb fooye ko. Mën nañu xool ne ñaari mbër yi, kenn ku ci gën a pare rek. Ku ci gën a pare. Te loolu moom suba ngay xam ki ci gën a pare à 100 %. Parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne ci yaa ngi lëlu ci sa ruq.
Waaw.
Di def loo xam ne lii da lay may ndam. Gis nga am na ci ku mel ni Siteu.
Waaw.
Gis nga ko yenn saa Dakar, yenn saa yi Dionewar.
Waaw.
Yenn saa yi Dakar, yenn saa yi Dionewar. Loolu combat bi ko ñor la. Bu ko ñor la.
Bu ko ñor.
Boo xam ne bi jàpp na ne ci kàttanu Yàlla, combat bi li ko ci jig rek mooy mu gagné combat bi.
Gagné ko.
Kii di Papa Sow la. Sans nu ci fi écurie. Dem na ci écurie jàmbaar la xaw ma.
Waaw.
Mu nga ca. Ànd naag ay mbër yoo xam ne ñu ngi koy jàppale gauche droite. Ñoom li ñu gëm mooy jàpp nañ ne bu ñu ñëwee dañuy gagné combat bi.
Waaw.
Loolu la ñuy ñoom la ñu xalaat. Muy waa Parcelles Assainies.
Waaw.
Mais waa jàmm gën yi doom ala kulli haal li leen Siteu wax, dig leen ko. Te muy loo xam ne lu mu gëm la, jàpp naa ci kàttanu Yàlla. Combat la boo xam ne combat bu neex lay doon ba.
Bu arbitre bi ñu tëj barrière yi, arbitre bi sifflé.
Foofu nag dafa am ñaar facette yoo xam ne yi mën nañu koo bëree.
Waaw.
Benn bi en distance, bëri en distance.
Waaw.
Dina baax ci ku mel ni Siteu.
Waaw.
Xeex en distance baax na ci Siteu. Xool toog see tànk baax na ci Siteu. Mais Papa Sow li gën ci moom mooy xeex rapproche. Rapproche bu gaaw am na loolu, am na rapproche gaaw. Am na gauche droite parce que boo amee gauche droite rek ñaari loxo yëpp ngay dóoree. Loolu intention boobu mu am. Loolu noonu bariwul mbër yi nga xam ne dañoo teg pied droit mën koo am. Ndax pied gauche moom nga mën a teg xeex gauche droite bu jub xooj. Mais pied droit rarement bu fekkee ne yow doo gaucher. Bu landi, xam nga gauche bu landi.
Waaw.
Mooy gaucher nga xam ne moom nga judduwaale. Booy bind sax moom ngay bindee. Boo xamee sax booy lekk wéetu bara moom ngay lekke. Donc looy gor moom ngay gore. Kooku noonu. Siteu am na gauche boobu mel na ni. Moo tax pied gauche bi muy pied droit bi muy teg.
Waaw.
Attention, pied normal am lay teg moom.
Waaw.
Parce que c'est un gaucher. Ki nga xam ne nag Papa Sow la, pied normal lay teg moom tax lay di am gauche droite. Gauche droite boobu nag, bu fekkee ne am na coup yoo xam ne yi nag mbër mu ko jël, mën nga yàq, mën na yàq sa làmb.
Waaw. Mun na yàq salaam.
Muy Siteu, muy Papa Sow.
Mun na yàq.
Ñoom ñaar ñëpp am na coup perdu boo xam ne bii moom ngay lâché la plupart. Bu dalee fi mu war a daan combat bi, dóor mu daanu sax mën nañu am ci combat.
Blessure kon mën naa am.
Waaye ñoom ñaar loolu la, loolu laa gën a séentu sax, ah, loolu laa gën a séentu.
Da nga ragal blessure ci combat.
Damay jàppante xeex am, combat bi jaar fi yàqu quoi, jaar fi arrêté, ñu arrêté làmb ji.
Da nga mais li ngay wax dégg ma ko. Da nga ragal combat bi mu yàqu.
C'est grave. Ñu mu yàqoo ci xeex.
Mu yàqoo si xeex.
Bu ñu gaawul jàppante bëre.
Ah.
Jàpp naa ne ci xeex koy xeex lay jeexee.
Xeex lay jeexee.
Dóor mu daanu mën na am, dóor blessure am, làmb ji ñu arrêté combat bi.
Mu arrêté combat bi. Papa Sow lu koy may nag mu agressé dem agressé mu dem may def safara lu saf sàpp Siteu wala?
Loolu yomb sax waaye ngëm-ngëm la.
Ngëm-ngëm la.
Ngëm-ngëm la parce que en dégagement de coup bi muy def, am na foo xam ne fii bu dee da nga am taille tuuti souvent Da lay def gauche droite, mais bu lay def gauche droite bi ci ëpp day tëb pour jot la ca kaw. Loolu erreur la, mën nañu tërëw. Bu fekkee ne kooku liir de combat bi booy ñëw mën na la suufee. Bu dee lu bëree song mu gaaw, ku am song mu gaaw la. Loolu la preuve moom itam dama gis ne danay song. Ndax ba mu bëre ak Modou Lo, gis nga dafa def gauche droite, Modou Lo di fay ko mu song Modou Lo doo ko fàq. Donc da ngay gis ne moom am na gauche droite, mais am na cong moo xam ne bi bu fekkee waaju ko xañ na mën na ci daan, mais bu koy waaj, ah attention, parce que fa la jaar ak Tonnerre.
Yow daal Yow daal da ngaa ragal combat bi yàqoo blessure.
Waaw, parce que bu ñu xeexee xeex bu yàgg, mën na am blessure.
Mën na am blessure. Daanu si kan la gën a yàqu daanu ku si daanu?
Ah non, ci xale bi, xale bi.
Papa Siteu.
Siteu daanu arrangé wu ko.
Siteu daanu arrangé wu.
Non, Siteu daanu arrangé Non, c'est-à-dire xale la.
Lu tax? Xale la.
Mais dafa ñaan Yàlla yegg si ci fi gaa yi yegg si ah.
Gaa yi yegg si.
Te loolu ji daanaka ko koy may.
Daana ko koy may.
Papa Sow, c'est une tête de file de écurie Jàmbaar. Donc li ko waa Parcelle di souhaité comme yóbbu ko mooy mu am victoire. Boo xam ne bii moom day mën a toog ci écurie en tant que leader. Mën a avancer wala muy recruter yeneen i mbër, parce que jàpp naa ne am na yeneen i mbër yoo xam ne yii jóge nañ ci yeneen écurie ñëw ci moom. Donc gis naa sax yeneen ay quelques passes yu nekk ci moom. Kon jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla, moom li koy arrangé ci combat bi mooy mu daan. Mais attention, combat la boo xam ne bi ñoom ñaar, bu fekkee ni mu jeexe ci xeex sax dina blessé am na ak yooyu. Moo gën ñoom ñaar ñëpp ñu daanante. Bu ñu daanante rek day am kenn ku ne ci am impact bu muy def ci yow.
Sànq da nga ne Siteu moom daan rek ko arrangé pour mu àgg fu mu bëgg jëm, mais ñu bëri nee nañu bu Siteu daane si sa kaw mbër moomu la jëm, mooy Ama Baldé.
Ah non, puis Siteu kenn ku ne ti mbooloo mi mu àndal am na droit bëre ku ne.
Am na droit bëre ak Ama.
Bëre ku ne, am na droit bëre ku ne. Waaw, na daan rek.
Bu ñu leen andi leen avant Siteu ngeen jël.
Non, loolu kay mbër mi laaj na ma ko woon bu yàgg sax, ne woon na mais nañ ma ko jox. Ma ne ko non, tolluwu leen fi ngeen war a bëree, mais mbër mi bëgg na ko bu yàgg.
Ama mu bëgg na Siteu.
Bu yàgg.
Bu yàgg.
Pare woon na bu yàgg ne ma nañu ma ko indil.
Ñu ko andi. Léegi bu daanee Papa Sow moom, bu ñu la ko andilee nga jël.
Man maa bañ. Non, ñun bañuwuñu fi kenn. Ñun bàyyiwuñu fi kenn. Mooy la preuve bu ñu nekkoon roi des arènes.
Non, man Siteu laa la wax. Siteu bu daanee
Dama ne dama ne bàyyi ñu kenn, ñun bàyyiwuñu fi kenn. La preuve mooy bu Modou Lo ñëwee bañ defal ko bagage ba jël roi bi ba pare. La ñu xam ndax ñun bëgg nañu bëre xale wala bëgguñu bëre xale yi, ndax ñoom ay moroomam lañu. Siteu ñoo, est-ce que Siteu magul Ama?
Est-ce que Siteu magul Ama?
Kon amul xale, bu dee xale kay am kii la.
Kon daal ba ñu leen Siteu.
Ah non, déggoo li ma wax, dama ne bàyyi ñu kenn. Kenn kay ci Siteu bokk, ci la bokk.
Xam naa loolu. Siteu Siteu bokk.
Jàpp nañ ci kàttanu Yàlla na daan rek moom.
Na daan rek.
Na daan.
Combat boobu kon njar ndéem la de, Ama Siteu.
Non, loolu kay neex na, dafa neex rek. Loolu dafa neex.
Kon yéen a ngi koy waajal daal.
Non, ñoo ngi waajal suñu combat la ñuy waajal, moom na waajal combat.
Moo waajal combat am.
Ñun ñoo ngi waajal suñu.
Mais mu ngi seen xel.
Waaw, non, du sa xel.
Sóoraale quoi.
Suñu ginnaaw. Xëy na ñoo ko devancé ci làmb. Mais ni ñu def ba yegsi ba ci sunuy mag. Ba léegi moom ku mel ni Gris Bordeaux de passage, maa ngi koy nuyu. Mais Siteu bu defee effort itam ba yegsi ñun dañu bëre ak moom rek.
Jërëjëf Abdou.
Kontaan naa ci yow Iba.
Merci.